Rahmaani rahiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu alal haadi al-amiin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ba naa lii nekk seen kanam te bii jiitu ji muy yeesal liggéey jumaa ji nga xam ne wax na ñëpp yi dégg mu ne am na tawfeex bi mu amee ndigal ci borom ngir yeesalaat jumaa ji. Kon yàlla nañ tabbi ci biir. Yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu sant ak kàddu yu siyaare jëmee ko ci Sëriñ Aafiya Buso al imam, di ko jéggul ci jotaay bu yàgg bi nga xam naa metti ci moom ak mboolem waa daayira Muxaddamatul Xidma. Kon nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxoom ak cant gi ak ñaan gi. Di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax xam naa ñëpp a gindi ko ci yéen, waaye moom moo ci raw. Doy ngeen ko lool njëkk muy nekk Sëriñ Tuubaa, ba tax liggéey yu bari mu leen koy sant di leen ko saytuloo. Ñi ci nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo leen joxoon turu daayira Muqaddamatul Xidma, te tawfeex ju rëy am ci. Xam ngeen ne gan ñi jóge bitim réew, am na koo xam ne daaw la fi njëkk ñëw, waaye am na ci ko Muqaddamatul Xidma la gis mu yéem ko, mu taalif ci sëriñ bi. Kon tur wi xam ngeen li ko ëmb, yéen xam ngeen ko bu baax a baax, yéen a nga ci yoon te wàccu leen ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, ndax li nga xam mooy seen chiat ngeen bind ko ci mboolem fu ngeen di def ci seeni wasaiq, mooy wal tudxilil musliha fii yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadi fi ak wal tusbitan fiihi jamaatan tuxim as-salawaat al xamsa da'ban yaa hakiim. Kon ba àdduna tukki lay doon. Kon seen liggéey bii benn liggéey gënu koo kawe, ndax démb maa ngi koy nettali ci màggal gi li ci sëriñ bi waxoon. Dégg ngeen li ci Cheikh Mamadou Fadil waxoon, wax leneen ci sëriñ bi deel mu nettali ko ñëpp yi dégg, wax ne may yu bare ngi ci, xéewal yu bare ngi ci, mooy dafu di jalbu mooy jumaa ji. Kon nag yéen na suñu borom defal tawféex ngeen wóotu fi sëriñ bi, wóotu fi jabaru Sëriñ Tuubaa gépp, di ko setal, di toppatoo sàppe ku na xam ku fàttali ko lu njëkk 95 bi daayira bi taxawagut, boobu jumaa ji daanaka marché la doon bëgg nañu. Jëmmi xottu jumaa ji mel na nam war a mel, waaye bii dara ci saytu néew ci woon. Bi ngeen dikkee nag ba am ndigal, ngeen bàyyi seen lépp, bàyyi seen soxlay àdduna, bàyyi seen kër, mu leen soxla dara ci lu dul xam ne Serigne Touba lii mooy lii ko gën a ñor ci àdduna, ngeen nekkal ko ci. Kon loolu tawfeex la. Defar sàppe yi képp ba mu jub doy na leen sëkk ab liggéey, te loolu xam ngeen li ci islaam wax. Nodd yi ni mu tegoo ci yoon, li ci islaam wax xam ngeen ko. Bu njëkkoon nit ñi dañuy dugal seen dal yi ba ci biir jumaa ji, yëpp yéen a ko setal ba jumaa ji méngoog al masjidu nabawi. Te sëriñ bi moo ñaan waccal bihi daariyakal madina barakatan wal kaabatan masuna. Waxtu ne ma di ko fàttali ba ko nit di jàng ci kanamu Cheikh Mouhamadou Moustapha, boobu Tuubaa xam ngeen ne matul ay fukki buntu kër, am ko ne tekk, xam naa mu xaw koo jaaxal. Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko mbaa danga koy sikk sàkka? Mu ne cell, ñemewut wax. Mu ne ko man de lu ma Sëriñ Tuubaa wax ma teg sama bët.
Ak li ma wax te tegaguma ci sama bët, loolu laa gën a gëm. Ne ko bu ma yoroon kaasu café, mu wóor ma ne lii kaasu café la, la ma Sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko laa gën a gëm. Kon nag ku ñëw fii ci jumaa ji, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na suñ borom, jaamu na suñ borom, liggéeyal na Rasulullaahi, waaye fay nañ ko. Kon nag loolu lépp yéen a amee tawfeex di ko sàmm. Xam ngeen li wër jumaa ji, ku fàttaliku bu njëkk bu ñu màggal, bu ngeen fekkee xasida yu bari wala dana jaxasoo lool. Am poro lañ fi daa def, ñii di gasum pax di ci dugal sawara ak leneen yu nuroog yooyu. Bokk na ci la ngeen fi sata itam, daanaka la suñ borom waxoon ci Kaaba gi, wa tahhir bayti lit taa'ifiina wal qaa'imiina wa rukka'i sujuud, moom ngeen def ci jumaay Tuubaa ji. Ndax xam ngeen ne li wër jumaa ji njëkk ngeen di ko toppatoo. Ku fi romb da nga gis ñu jaay ay béjjén loo xam ne sariya da koo tere, di jaay loo xam ne lépp lu jëm ci ak njabar nga xam ne sariya da koo tere, ba noppi ñu ko jaay ci buntu jumaa ji. Loolu lépp nit ñi dañ koy fàtte, waaye yéen a ko setal ba mu méngoo ak ni mu war a mel. Armeel yi itam taxawaay bi ngeen ci def doon leen sëkk ab taxawaay, di ko segg ba koo xam ne wari su laa denc ci armeel yi jooju, ngeen fexe ba duñ ko fi denc. Kon seenub liggéey yaatu na te rëy na. Segg gi ngeen di segg jumaa ji, ndax jumaa ji kat liggéey bi lu mu rëy rëy ak lu mu rafet rafet, lu mu baax baax, buñ ko saytuwut du mel na mu war a mel. Kon li tubaab yi tuddee équipe de maintenance, ñoom fu ñu tabaxee ab tabax day ànd ak moom. Yoonu murid nag xam ngeen ne lépp xidma la, jaayante la. Kon laa li Alxuraan di wax ne laa yastawi alqaa'iduuna minal mu'miniina xayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. Faddala llaahu al-mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim alal qaa'idiina darajatan wa kullan wa'ada llaahu al-husnaa. Nee ñi toog seen kër rek, nekk ci seen bopp, di jaamu Yàlla ci seen kër ak def lu baax, bokk ñoo ña nga xam ne rek dañoo bàyyi seen lépp, jaayante, jihaad, nekk ci liggéey bi Yàlla, nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Yéen nag ci loolu ngeen nekk. Moo tax ñëpp leen war a gën a soññ, ñëpp war a gën a rafetlu seen liggéey bi, ndax jàmbaar, waaw góor baax na ci jàmbaar, te ay jàmbaar dëgg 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 ngeen. Déglu leen kenn, xoolu leen kenn lu may ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, te xamee na ko noonu itam. Te lu mbir baax baax ak lu mu rafet rafet, bala ngeen ko, bu ngeen ko xalaatee it, bala ngeen cee def dara, da ngeen dem laaj ndigal. Bu leen ci joxee ndigal ngeen def ko fa saasa. Te mosuma gis leen ndigal lu ngeen xalaat, bu ngeen demee dul ne da ko wéyal, ndax da ngeen ko segg ba xam ne lii dëppoo na ak lislaam, dëppoo na ak bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, tey ñaan itam ngeen di ñu fasaale ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat Sëriñ Tuubaa jumaa ji mooy li ko gën a ñor. Waxoon na ca wax ja ne, ji ma doon nettali ci Sëriñ Mahmoud Seye, dafa xaw a gudd waxtaan bi moo tax àggale ko. Nee woon na: li yahlaka man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Kon nag yéen, yaakaar naa seen xel war naa dal bu baax. Cheikh Mouhamadou Fadil waxoon na ne Serigne Touba nee na jumaa ji de ku ci feeñ na nga feeñ bu faw, waaye ku ci nëbbu itam safaan la. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu feeñ ci. Kon la Sëñ bi daal waxoon ne dama ko fi sembal semb boo xam ne ku dem Makka ak Madina da nga xam ne Rasulullahi moo fa ne, waaye ku ñëw fii da nga xam ne Xaadimu Rasuul fi ne. Loolee la Cheikh Mouhamadou Mountakha am ndigal ci di ko def. Kon nag amaan ngeen ci sas rëy rëy, sas woowu nag ci laay soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Jumaa ji nag jëf ci dafa yombut, moom daara kaamil ji day jëf Sëriñ Tuubaa. Nit dana yore milliard te du ko ci mën a def, ndax lu sell du wur ci dem. Ku Sëriñ Tuubaa bëggut a dimbale sa alal du ci dem, ku Yàlla bëggut a dimbale sa alal du ci dem. Kon ñi ngi soññ bokk taalibe yi, mboolem ku ci daa jëf, loo ci jëf nga xeeb ko, ndax jàkka ci boppam rek dundal ko. Xam ngeen li ci suñu Borom daari ci Alxuraan, li mu ci daari ci Alxuraan, rawatina jumaa ji nag nga xam ne jumaa la joo xam ne mooy bàkku Sëriñ Tuubaa. Boo ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñëwee ànd ak Ndënd yi mu doon def tëgg di tëgg ba kenn déggatut, bañ ko laajee sëñ bi nañ bàyyi ba mu agsi ba xam lu ci jublu. Mu ne ko Mbàkke dangaa bëre ba daan xare ba daan te bàkkuwoo, te man loolu mënuma ko muñ. Sëriñ bi ne ko Babacar danaa bàkku sama jumaa, sama dëkk ba ñuy wax Tuubaa ak sama jumaa jama fay def mooy sama bàkk. Kon lii mooy bàkku Sëriñ Tuubaa, mooy wane ndamu Sëriñ Tuubaa. Kon yéen ñi am tawfeex jëf ci, damay ñaan mboolem taalibe bu ko mën nga fexe ba sa àll di ci dugg, ku ci mën a bokk it, ndax liggéey bi daa war a gën a yokk, warut a yem fii rek. Ndax dégg ngeen léegi Sëriñ Amdi Mbàkke wax na ko, daanaka lu ma 500 nit. Xam leen ne nag lii song yi sëriñ bi di song bu àggee jàmm, bu ci benn daal liggéey jàpp na ne ñeent wala juróom dana ci liggéey, te liggéey bi day gën a métti. Kon nit ñi dañ ci gën a dugg, gën cee bokk, ba nga xam ne li ngeen di soxla ci nit sax da ngeen di am ay réserve teg bu ndax comme liggéey loo xam ne day nekk diiru bis bi du jël. Kon te am na loo xam doomu aadama attan ko. Kon ñii dañuy dem ci waxtu yi, ñii di dem ci waxtu yi, comme nam amee Màkka te noonu ngeen ko doxalee yéen. Waaye na ngeen xam ne liggéey bi day gën a yokk, jumtuwaay yi ngeen di soxla it day gën a yokk, ndax jumaa jee mel noonu. Sensé lamp yeeg yi ñu ci defaat képp doy na sëkk ab liggéey. Di ko laaj ko yi ñu ci def ba ko fi dugg xam ne yaa ngi ci néegu Yàlla, ndax ni ko Alxuraan waxe: yaa bani aadama xusu zinatakum inda kulli masjid. Kon jàkk ji it dañ ko war di setal, di ko rafetal ba ko fi dugg sa xel gën a dellu ci Yàlla. Kon ñu ngi soññu taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ñoo xam ne képp kuy dàkk bëgg Sëriñ Tuubaa, jumaa ji jiitu, ndax jumaa ji képp lañ mas a xam ci lum santaane ci liggéey. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha ci lu wóor da koo junj, waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci am. Keroog ba moo ko yëgaloo njabootu Sëriñ Tuubaa bi ca Sëriñ Sidi la ma wax ne ma naa fa njëkkee. Ba ma demee bàgg ba leeral ko lépp na mu demee ni mu ko dikkee, ma ne ko teema la koo jox nga jokkoo moom, mu ne déedéet, bu ko waxee rek ci Sëriñ Tuubaa la jógee. Ma war leen ñëw ñëpp ba ci Sëriñ Daam Attani Sam radiyallahu taala anhu. Ba ma àggee ci Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, ba wax ko ko, jox ko sëriñ bi téléphone mu wax ak moom, laata muy jeex téléphone bi daa dagg ndax ay jooy. Ba mu yóbbu addiyee ji sax da ko def ci ambuloo rek, ñaari nit ko yóbbu ndax bëggutoon mu siiw. Bañ teg ci ay fan ci kore gi ma dem fa, bañ ñuy waxtaan ba àgg ci, mu ne ma xanaa bi nga déggee sama addiyee ji bëgg nga ci. Ma ne ko mel na ne man nga ko defal de. Mu ne ma xam nga lu ma jubloo? Ma ko déedéet, xamuma ko de. Mu ne man de damaa xam ne lu baax fu ne lañ koy wëre, damay dàkk rek. Li ma def ci lu baax jàkk yeeg daara yeeg yëpp nag damay dàkk, waaye li nga xam ne wóor na ma ndigalu Sëriñ Tuubaa loo xam ne kenn sikki sàkkuwu ko mooy màggal gi ak jumaa ji, moo tax ma def ko ci. Kon nag maa ngi ca kër dëgg tey, waaye waruñoo gën a gore. Lii nga xam ne seen yitte ak yi ko ëpp sax ñu ngi ci soññ bokk taalibe yi, bu ci waay xeeb dara, waaye bu ci kenn yem dara, ndax lu ñu ci def rek ci Sëriñ Tuubaa la jëm. Kon ñu ngi santaat Sëriñ Afe, di sant waa daayira bi, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa li ngeen ko sombal mu gën leen a may kattan ak wér, ndax ay jàmbaar dëgg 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 ngeen. Ku fi romb màggal di wër ba gis mbooloo yi ni ñuy liggéey ak positif bi ñu doxee ak niñ nosoo, dalay yéem, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa lu ne suñ borom fay na ko. Waaye mbooloo mi itam da nga xam ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci pay suñ borom. Kon ñu ngi sant bu baax. Xam naa du ma daw ma baaxoo joxe sax addiyee ci mbooloo, waaye li ne ci sama poos rek ma tàmbalee ko soññee ko nit ñi, ngir ñu xam ne ñëpp dañ cee war a jëf ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu moom mooy wane aw yoon. Kon ñi nga xamante ne ñoo war a ñoo yittewoo liggéey boobu, nañ xam ne rek kon sëñ bi moo ci jiitu. Na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp ñaanal. Julli gi day waaj jot moo tax, waaye sëñ Afia ko ñaanal te ñëpp ànd ñaan mu yàgg fi loolu te wér.